Nationale tey dafay jublu ci li nga xamante ne nii mooy mbiru Moustapha Diop. Moustapha Diop nag, pour fàttali ne moom mooy maire de Louga ba pare nekk député à l'Assemblée nationale, nekkoon fi ancien ministre ci jamonoy Macky Sall. Moustapha Diop moomee nag, inspectrice trésor bi nga xam ne moo di Tabaski Ngom dafa wax ne ci jamono yi muy dem campagne daf ko joxoon ay koppar yu tax takku yoo xamante ne nii ñu bëri jàpp ne Moustapha Diop war nañ ko ci wóolu. Ci loonee boobu ba léegi nag jotuñ ko déglu, waaye ministre de la Justice wax nañ ne juge bi bind na ko pour que Moustapha Diop ñu daal di dindi malaanu kirlaayam. Suñu dindee malaanu kirlaayam nag, su ko defee Moustapha Diop ñu mun ko déglu ci koppar yi nga xamante ne nii inspectrice su trésor boobu wax na ne jox na ko. Kon daal, ci gàttal, ñëpp xamee ko noonu, Moustapha Diop, xam naa Assemblée nationale dana jublu ci ay mbiram, mbirum yëkkati malaanu kirlaayam, comme ni nga xamante ne nii noonu lañ koy doxalee ci koo xamante ne nii jàpp nañ ne député nga à l'Assemblée nationale. Juge bi dafay daal di bind ki nga xamante ne nii moom moo di ministre de la Justice. Su ko defee nag ñu daal di dindi malaanu kirlaayam nag, daal di ko déglu, mu indi ay leeral ci koppar yooyu nga xamante ne nii soxna soosu wax na ko. Loolu nag, bi mu amee boobu ba léegi, am na ñu doon wax ne dossier bi dafa am ay lenteur. Boobaak léegi Moustapha Diop woowuñu ko. Bëri na ci ay nit ñu bari ñoo xamante ne ñu ngi ci doon wax, waaye fi mu toll nii daal, ci lu ñu mën a jàpp ci gàttal mooy Moustapha Diop yàggatul dara malaanu kirlaayam dinañ ko yëkkati. Suñu yëkkatee malaanu kirlaayam nag, su ko defee mu daal di mun a wuyu ji ci yoon. Su wujjee ci yoon, su ko defee mbir yi daal di leer ci kanamu Sénégalais yi rek, parce que jamono ñu toll nii, boo xoolee nguur gi nga xam ne ñoo fi nekkoon, nit ñi li ñu leen di bàkkee mooy que alalu réew mi saax-saaxee nañ ko. Léegi nag, est-ce que jël na wala jëlut, loolu yoon moo koy wax. Waaye daal ci gàttal, Sénégalais yi bëri bëgg nañu xam koppar boobu ñuy wax. Ñii naan ñu naan 700 millions la, 700 millions li ko manqué 1 milliard, xëy na 300 millions moo ko manqué 300 milliards. Jamono biñ toll nii, Sénégal yi nekk nañ ci ay jafe-jafe yoo xamante ni suñu jéggee benn nit lu toll ne ay campagne électorale nga mën a jël lu tolloog 700 millions def ko ci, ah, loolu dafay nekk loo xamante ne lu doy waar la. Waaye nag li am solo ba am solo mooy que bu demee wuy ji ci yoon, bu fekkee deful, nit ñi dinañ ci xam dara. Waaye bu fekkee def na it tamit, boobaa it xam nga koppar yi lii doon lii jaadu ñu daal di ko delloo siwaat rek, ndax fi mu toll ni Sénégalais moom, wax dëgg Yàlla, itteewoo nañ koomu réew bi.